Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm la ñuy dollee ñaan mu di ñu dollee defal jàmm. Ñoo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo nga ca këru dëgg. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaroo leen xàjjana, yal na Yàlla at leen ci yërmande boppam ja ci daraje Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal way tawat yi fu ñu mën a nekk ci hôpitaux yi ak ci kër yi ak ñi tawat di ko sooxale, Yàlla xam na lu nëbb ak lu feeñ. Ñoo ngi ñaan mbooleem way tawat, yal na Yàlla saafara seen jàngoro. Ñi nekk ci nattu itam, Yàlla ni mën a tegee la mën a teggee, yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Te ñi nekk ci tiis itam, yal na Yàlla woyfal mboolem tiis yi. Ñuy delluwaat nag di ñaan jàmm ci doomu aadama yépp, rawat na jullit yi. Di ñaanal itam nag sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci njeexal tariixa yi di sàmm diine ji. Noo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmi diine ji te boole ñoom sàmm. Bu nu ci siyaaree kenn nag dafay doy sëkk ci mbooleem xalifa généraux yi yëpp seen siyaar suñu yéene matale ko. Kon noo ngi siyaaree bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasulullahi, noo ngi koy siyaaree bu baax, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wattu ko, yal na Yàlla xaar ko, xaaraale nu. Noo ngi koy ñaanal ak njabootam itam, Yàlla sàmm leen, waaye noo ngi koy ñaanal itam ñi mu bokkal sëñ Ahmadou Lamine Bara Mbàkke, yal na Yàlla sàmm leen. Ñoo ngi ñaan itam mboolem seexi sëriñ Touba yëpp ak taalibe sëriñ Touba ak sëti sëriñ Touba yëpp, yal na Yàlla sàmm leen, wattu leen, xaar leen, xaarale nu. Suñu nee sët yi nag dañ ci siyaare kenn ngir mu yóbbaal na sunu siyaar ci mboolem sëti sëriñ Touba yu góor yi ak yu jigéen yi. Kon ñu siyaare bu baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, moom sëriñ Mamor Mbacke, moom sëriñ Murtada Mbacke, moom Xaadimu Rasul. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal yàlla na Yàlla defal ko lépp luy kàttanam, Yàlla may ko wér ak wërsëg wu mu jëfe lépp luy yéeneem, defal ko fanu gudd lool waxand ak wér gi yaram ba lépp lu mu yéenee jëfal way juróom wa ak maamam ma sëriñ Mamor Mbacke ak sëriñ Mamadou Mourtada Mbacke, Yàlla defal ko kàttan ak wér gu mu ko jëfe, nu ànd ko ak moom, amin. Mu mel ni kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñu baaxoo seetaan ci site bii di alazhartouba.com ci seen émission bi ñu naan jotaayu mukallaf, noo ngi delluwaat di sant borom bi tabaraka wa taala naa alhamdulillahi rabbil alamin, moom mi nu may nu fekkewaat tetal di defaat émission bi ne leen ko daan defale. Noo ngi feggoo ak ki ñu baaxoo àndal ci émission bi itam muy sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam, waaye noo ngi ànd ak équipe technique bi ñu baaxoo àndal ci émission bi itam, sunu caméraman nekk Maam Thierno Faye, waaye sunu réalisateur ne sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye régisseur ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy sëriñ Lamine Touré. Ki leen di présenté émission bi seen mbokkum taalibe di Ibrahima Ndiaye. Ñu leen di sant di leen gërëm nag, fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne tey mooy bataaxel bii nga xam ne tey moo teew ci sunu kanam, te moo di bataaxelu mag ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Tey bataaxel bi boroom nee na mi ngi ko jëmale ci Wolof Njaay dafay faral di wax ne nangu ab dogal mooy noppal doomu aadama. Duñ ne sax ab jullit rek, ndax ab dogal day wàcc ci jullit waaye day wàcc ku dul jullit. Kon la cay gën mooy fu mu ko Yàlla wàccee fu ne na ko borom teel a nangu, ndax yu baree baree bari di ay coono ci doomu aadama yi bokk na ci loo xam ne ñàkk nangu ab dogal la. Nit waruma gën Ñàkk nangu ab dogal la, Yàlla yemalewul. Nit waruma gën a rafet kër, ñàkk nangu ab dogal la, Yàlla yemalewul. Ci noonu nga koy toppee, ci nu nga koy topp ba coono yu baree baree bari bokk na ci li koy indi ñàkk nangu ab dogal. Mu mel ni itam ñàkk nangu ab dogal dana tax nit yaakaar ne Yàlla dootul rey, doomu aadama yi ñooy rey. Lu xew ñu jiiñ ko, buñ ne diw faatu na ñu ne kon dey xam naa njóobeen yee ko jàppoon, diw dafa tawal ñu ne njóobeen yee ko jàppoon. Lu dal rek duñ ko jiiñ Yàlla, te Yàlla yor ab dogalam di dogal ci jaam bi lu ko soob. Borom bataaxel bi nag nee na xoolal ma kii nga xam ne dafa nekkoon koo xam ne dafa mas a seetlu borom kër la bu am nag ay jóg leen. Jóg leen buñ ko waxee mooy mu am mbooloo, maanaam yor na ay doom yu góor yu sakkan, yor na ay jarbaat, yor na ay rakk yem ci loxoom. Nga xam ne su ma saa waxtaan ca pénc ma, bu ne ñi mu am jóg leen, buñ jógee danañu jege fanweer. Nga xam ne daanañ ko ruse loolu, ndax borom yi jóg leen. Birima Fall di Kocc daan na wax ne na ngeen di mujj, na ngeen di moytoo weranteeg moom, ndax lu tax mooy dafa am ay jóg leen. Mu mel ni kooku nag amoon nay jóg leen, defan borom barke. Yàlla dogal mu masa am nag benn borom seet bu ko seetal, ne ko yow de ceet gi neex na waaye leen de gis naa ko ci. Mu ne ko lu? Mu ne ko jaana lay mujje. Ne ko jaana muy mujje? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax na, gannaaw teel naa ko yëg baax na. Daal di nag tabax lu benn étage boo xam ne def na ko set, ndax borom yi jóg leen la, am na alal. Nga xam ne sept étage la, ca ñu juróom-ñaar bi étage ci la def ab néegam, jël ak njoowaan samp ca. Nga xam ne daal ci gàttal fu jaan war a mën a jaar fu nekk fàggu na ko, ndax comme ne nañ ko jaan lay mujjee, ma ngay moytoo def lu tax jaan mën a dem fa mu nekk. Mu ne fa nag ku dikk seet si ko ne ko ah fii day wax dëgg Yàlla, fii day moom jaan mënu fee ñëw, fii day wax dëgg Yàlla, fii day jaan mënu fee ñëw. Kenn ku nekk rek xool, ma nga jëkk njoowaanam samp ko ca kaw nag terrasse ba ca kaw, nga xam ne juróom-ñaar bi étage daal ca kaw terrasse ba fa la samp njoowaan nga fa lay fanaan. Ngir lan? Daw jaan jiñ ko waxoon. Addunay dox, léeg-léeg ku dikk rek waxtaan ak moom, xamal ko ne ko seet bi de lim la waxoon mucc nga ci, fi de jaan du la fekk. Mu ne ca loola maam Cerno ba Yàlla dogal ak ab dogalam, li ma ne nit day gëm ab dogal. Yàlla def benn bis nag am jaan joo xam ne ña doon bay ca tool ya la jaan ñoo gis jaan ji, dal di koy dàq nag, jot koo dóor, jaan ja rëcc. Waaye gannaaw nag jam nañu ko, jaan ja mënatu la daw bu baax, muy lor lori jaxaay jee jaar fa fëkk ko, naaw ak moom dikk ba tiim nag étage ba, jaan ja rëcc dal. Ah, gis nga ko rek, jaan ja rëcc nag daal di dal ci njoowaan gi, te njoowaan gi ci la waa góor googu nekk nag, jaan ji màtt góor gi, jaan ji màtt góor gi. Ñu dikk xool gis jaan ji, laataa ñuy xool fu jaan ji nekk, jaan ji far dee teg ci. Nga jaan joolu gu mu far dee moom dogal ba agsi na, wàcc amatul. Ñuy jooyoo ak kii nag, waaye ña xamoon histoire bi na mu demee, yëg itam jaan ji ni mu demee, ña ko doon dàq ca tool yi nañ jaan ji ñun ñi ca suba ñoo ko doon rey mu rëcc, gaañu nañ ko sax. Ñu ne kon gaañ-gaañ boobee nag xam naa céeli bi gis na ko wala jaxaay ji gis deret ji moo ko fëkk. Ñu ne kon dafa naaw kon ba tiim terrasse bi, xam naa mu wadd, ndax booba déegul wet. Bi mu waddee nag ba daanu ci góor gi, xam naa la ko màtt. Bi mu ko màttee nag surewut ak bi mu dee. Maam Cerno xolal, gis nga ndekete nit day gëm ab dogal. Xoolal li mu daj ci étage bi, juróom-ñaar bi étage nga di ko tabax ngir lan? Ngir daw jaan ju la mat, ndax liñ la waxoon na la jaan lay mujje. Nga tabax juróom-ñaar bi étage, Wékk sax njoowaan ca kaw terrasse ba, jaan ju ñu dàqe ca tool ya, jaxaay ja fëkk naaw ba tiim terrasse ba, jaan ja wadd dal ci kaw njoowaan gi, màtt góor gi, góor gi faatu. Kon gis nga maam Thierno, suñu la nee nit day gëm ab dogal, ku xool foofu war ngaa mën a xam ne kon ndekete Yàlla lu mu natt nar ko, jaam lot na ci fanq ko. Tax nga dégg sax Musaa Ka di wax ne lu Yàlla def loo ko bañ bañ xasal dana am, te wallaahi lu mu dogalut soo ko dee jéem xam ne doo laaw. Kon loolu dafay joxe exemple ci ne nañu nangu ab dogal. Am na yu baree bari nag tegatuñ ko Yàlla, jéeñatuñ ko it Yàlla. Yàlla reyatul, Yàlla xañatul, Yàlla daaneetul. Mbër mu daanu sax doo dégg menn mbër, da ngay dégg naan man kay xam naa ne dañoo sàcc sama gàllaaj, sama cummikaay dafa def nii, man kay xam naa ne kenn ci ma daan àndal ñoo ma wor. Waaye du ñu gëm ne Yàlla mi ko daan may ndam moo ko xañ tey ndam. Dégg nga wax bi? Moo tax ba góor ga feebaree, ku nekk seet si ko, ku nekk di xalaat naa feebar bi lii laak tawat ji lii laak dof ba agsi na leen, man de xam naa wóoluwuma ci Yàlla. Ko kaa wax dëgg, tawat ju mën a doon loo ko mën a jiiñ bu ci wóolu Yàlla, Yàlla nga ca biir. Waaw, mu ngoog li ñu ne benn jàngoro mënta rey, jàngoro bu nekk day téye di ko tammal di ko jox moroom ma ba ca ka ca mujj muy ñàkk lekk. Ñàkk lekk nag moom mooy rey, waaye tawati kese ju ànd ak lekk borom tawat ji mënta rey. Waaye nag waxtu woo xamee ne dem na ba jébbal la nag ñàkk lekk rek, ñàkk lekk moo lay faat. Kon Basiru Sekk ndongol Daaru Minam, gis nga nangu ab dogal daal bokk na ci liy mottali ab jullit ak njullitam.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ginnaaw boo xamante ne bataaxel bi agsi na ci sunuy loxo, di bataaxel bi nga xam ne mooy di bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng ba ndaw lu mag yar. Ginnaaw bu mu agsee fi nun, kon ni ñuy jëkk def mooy siyaare ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool ci site bii di alazhartouba.com, di ko defee ni ñu ko daan defee, moo di di leen ñaanal jàmm fu mu mën di toll, tey sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla na nu ko Yàlla boole ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Basir. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi nga xam ne moom nga indee ci di bataaxelu mag, comme ni nga koy waxee toujours, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. May wax toujours ne kon mënees na cee jàng baa ñu jàngate ci. Kon niñ ciy jàngatee mooy li nga ci wax lu yaatu la, muy li nga wax ne nit day gëm ab dogal. Sëñ Ibrahima, buur boobu ñàkk gëmub dogal rek ko dal. Bu gëmoon ne, ndax benn rek, bu gëmoon ne jaan jooje ñu ne ko moo koy mujje, bu gëmoon ne moo koy mujje, te loolu la Yàlla natt, fu mu mën a jëm, fu mu mën a jëm jaan koy, jaan jee koy mujje. Waaye bu gëmoon Yàlla dëgg, day gëm ne ku dul Yàlla xamul lay am ëllëg. Bu gëmee ne ku dul Yàlla xamul lay am ëllëg, kon du mën a gëm li ko seetkat bi waxoon ba tax muy dawee noonu jaan ji. Waaye ba tey bu gëmoon Yàlla dëgg it, dana xam ne li ko seet bi wax bu dee lu wér la, loo xam ne amaana keneen a ko wax, nga xam ne nit li ñuy wax lisaan naa léeg-léeg mu dikkal nit, léeg-léeg mbir dikkal la moo xam ne nit nga koy jàppe fekk du nit, dafa am lu mu la yéegal rek loo xam ne suñu borom la bàyyi ko. Bu gëmee ne ba tey lii ñu ko wax, ki ko wax lu wér la, te jaan rek ko war a mujje, war naa xam ne fu mën a dem jaan fekk ko fa. Ndax sëñ bi xam nga ne comme noonu nga ko wax ne ja ne dañ koo sonal, jaxaay ji jël ko naa, xam nga loolu mën naa am. Xam nga xodd ci bopp moom day fab jaan, jaan ju dara dalu sax day jël jaan da koy wan. La ca dolliku mooy li nga wax ne gëmab dogal ba tey indi ko ba ci ne wopp jenn rëyut, waaye Yàlla mooy rey. Kon loolee dama la ci wax kàddu goo xam ne koy war a faral di tudd lool sa waxtaan, muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Li may wax nag du da ko wax nit ma dégg ko, doo ko wax kenn, man mii la ko wax. Muy ci gàttal muy di ne wopp ak dee ñaari ndaw lañ yoo xam ne dañoo bokk ku leen yónni, waaye bokkuñ lu ñuy dox. Mu ne dee dañ ko yabal ne ko demal, suñ borom ko yabal ne ko demal yër ma ruuga. Wopp nag suñ borom da ko yabal ne ko demal làggalal ma cër ya. Léeg-léeg ñu daje fa, Waaye néew néew naa am. Kon nga gis ne wopp rëyut, dara rëyut. Kii ray mooy Yàlla, kii ray nag mooy Yàlla. Fi mu ne fa la lay rayee nag, mënoo daw a daw a daw ba raw foofa. Sëñ Ibrahima, gis naa lu doy kiimaan, lu yéeme, loo xam ne maa ci teg sama bët. Ku dugg ci oto yi taxaw ci comme nga dem garage bëgg a génn tukki, fekk fa oto bu rang, nga ñëw jël palaasu kanam. Waa ji dafa ñëw jël palaasu kanam, fekk palaasu kanam bi am na ko fa toog, mu des benn place, mu ñëw jël place ba. Nekk place ba, sëfoor ba am na kum ko fa bàyyiloon, mu ne ni jaayam la. Ñu dem sarse sarse ba nga xam ne oto bi toll na ci fees, ñu dem woo sëfoor ba pour mu ñëw départ, mu ñëw fekk waa ji ci kanam. Mu ne ko da ngay wàcc, mu ne ko du mu wàcc, mu ne ko fii sama nijaay la ko, mu ne ko oto bi bi nga ko gaaree fii nga ko ñàkk moom, da nga ko waroon wax avant ma yéeg, waaye mu ñëw, bi ma ñëwee fekk naa place ci gannaaw yi, yéeguma ci, ma yéeg ci place kanam bi ba oto bi fees, départ dong des, nga ñëw naa ma sama nijaay laa ko, waaye du ma wàcc. Mu ne ko da ngay wàcc. Ñu werante ca tuuti, waa ji ne ko du ma la topp, man borom jàmm laa mën a àndal, yow yaakaar naa daa am loo àndal leneen lu jàmm, taxal ma wàcc man te bala nga dem. Daal di wàcc, ñi jaay di ñëw toog. Li ma lay wax ni oto bi bi mu départ ci biir gaaru ceer bi, fi muy génn fi la dajee ko saret, bolonkaaru saret bi ci dënn paaba la jaar. Nga gis ne bu fa kooka toogoon amaana mooy faatu, waaye wër sa faatu. Kon dogal bi fee rek la jëmoon, fokk fokk mu am. Boo ko dee seet, sëñ Moussa Ka daf koy wax ba tey ci naa jéem buur fi mu waxee naa loolu ruqe barab dee ñëw fa bis di sa gan, te loo ko berndeel lu dul sagru du ngeen di sa kër. Waaw, xam nga loola dogal ba kon bu ñëwee fu mu la fekk rek fokk mu jël lim soxla. Ñenn ji wax ne dee bu jotee dëgg dëgg te fa nga ko war a defee nekkoo fa, fokk nga jóg jëli ko. Dee moom bu jotee rek da nga ko jëli, bu ñëwul nga dem jëli ko. Léeg-léeg nga gis nit ku toog fi bare ba mu yàgg mu jékki-jékki ne bëri na àgg bara sàngam te ñëw, nga gis ab diir nga dégg yuuxoo, nga génn di seet lan la, ñu ne la diw, nga ne lu xew, ñu ne la nangam nangam, saret baa ko laal, oto baa ko laal wala nangam. Mu leer la ni kii bu fekkee ne yaa ngi seen li dogalu suñu borom dëgg, nga xam ne kii dégg képp ko taxoon a jóg moo jot mu jóg di ko jëli, te foofu rek la war a dee, te loolu dong ko war a rey. Kon gëmub dogal lu am solo. Kon nit ki su fekkente ne mi ngi gën gëm ab dogal, dara dootu ko sonal. Waaye li fekk gëmoo ab dogal, ci coono ngay dëkk. Ki la ëpp jàmm, Ibrahima, sëñ Ibrahima, jàmm ji nga xam ne moom la ñuy wax moo dàq ci àdduna, ki la ko ëppale mooy ki nga xam ne lu ko Yàlla teg mu nangu ko. Waaye li fekk Yàllaa ngi tege loo xam ne nanguwoo ko, doo ànd ak jàmm ba mukk. Ndax suñ borom moom bis bu set ngay gis lu muy def loo xam ne boo ko nangoo jàmm lay jur, waaye boo ko nanguwul musiba rek lay jur. Kon gëm ab dogal lu am solo la. Ah, suñu sang bu tedd bii ba tey di Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba, moom di ku gëmoonu dogal la, moo tax lii fii mu jaar fépp mu jaar fa. Bu fekkante ne gëmutoonu dogal lay fii mu jaar du fa jot a jaar. Waaye gëmub dogal it moo tax mu jaar fa ba noppi te Yàlla muccal ko. Waaye ku fa jaar ku ne te gëmub dogal, ah, ña fa jot a jaar te gëmewuñu noonu ab dogal ni sëriñ bi day, ñooñu kenn dellusiwu ci. Waaye boo xasee gëmub dogal, lu ñëw nga xam ne Yàlla, lu agsi nga sante ko Yàlla, bu dee metti nga sante ko Yàlla, bu dee naqar nga sante ko Yàlla, li war a naqar xol nga sante ko Yàlla, def ko cant. Ah, kooka de am na noflaay boo xam ne du tàggoog moom ba faw. Waaye waxtu loolu jógee ci yow nag am nga jafe-jafe. Ni nga ko waxee léegi léegi, kenn du dee ñu ne Yàlla la. Lu xew ñu am ñeneen ñu ko jiñ. Lu xew rek jiñ nañ ko kenn. Fu mujj a lekke, fu mujj a naane, ku mujj a waxal. Sa Ibrahima, nit ki fokk mu am fu mujj a lekke, fokk mu am fu mujj a naane, fokk mu am ku mujj a waxal. Waaw, bu ñu kër diw la mujj a lekk, ñu ne ah nangam nangam, daal te commencé xalaat lu ne. Ah, bu ñu diw la mujj àndal, ñu ne xii diw moomu de nangam nangam. Loolu li fekk nit ñaa ngi ciy dox, duñ tàggoo di am ak problème. Sëñ Ibrahima, bari na léegi sax musiba yu bett yu doy kéemaan yoo xam ne yaa ngi koy dégg, wallaahi lazim, lépp li ko waral mooy ñàkk gi ñu ñàkk gëm ne Yàlla mooy def. Suñ gëmoon ne Yàlla mooy def rek, defeen yu baree bari yooyu gis dana teggi ko. Waaye li fekk ñu ngi gëm ne am na ñeneen ñoo xam ne ñooy def ñu dul Yàlla, suñ borom moom di leen war ne maay def te kenn du ko mën a faj. Fuñ ko foogee nag ak luñ mën a jaar ba yaakaar ne war nañoo mën a mucc, mu fekk leen fa rek def la muy def. Kon Sëriñ Ibrahima, naa delloo micro bi ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Darou Minam.
Ci faram-fàcce bataaxel bi noonu nga xam ne ni nga ko faram-fàccee, mu mel ni itam wax nga ko daanaka Yàlla dafa mel dañ ko jëlloo conseil, liggéeylootuñ ko lenn, te it musul dàcc ci nag ci lam doon def ba tey moom changé wu ca dara, mi ngi koy nam ko doon defee. Da ngay gis ko tëdd feebar naan man ak Roqaya Jóob, ay man ak Roqaya Jóob bu faatoo ñu ne ah Roqaya la doon tudd, ñu gàtte ko ah daal fay jaar baatal Roqaya, dootul set ba mukk, ñam bokkal moom Roqaya dootuñu set ba mukk. Yàlla di jël am noppam dëngal nu di dégloo ne ah kon ñii defe nañ Roqaya yaa ko rey, lu tax ñu wax ko ah dañ koo xamut. Daal di bàyyi ca wet ga mu tëral fa koo xam ne day tudd koo xam ne moom ak moom ñoo bokk benn ndey ak benn baay, maanaam ki feebar ki muy tudd mbokk ndeyam la. Xam nga kon lañ ca jublu mooy lañ mën a wax ci Roqaya duñ ko mën a wax ci moom, waaye li ma ne dañuy am ay pexe, xam nga nu ñuy defa soo faatoo ñu gàtt kay ndeysaan daa bëggoon na fi Jóob de, na fi la doon jàmbat ba ni mu faatoo. Xool la ma yooyu, bu tuddee ku leen bokkuwut ñu ne moom la doon tudd ba faatu, ñu tuumaal ko. Bu dee koo xam ne ñoo bokkoo ñu ne da koo bëggoon moo tax ci làmmiñam lay tudd Nafi Jóob Nafi Jóob Nafi Jóob ba faatu.
Te bi nga tuddee Roqee kat loolu sama xel dëkk rek.
Waaw.
Roqee moom mu tudd ba dem.
Waaw.
Bañ baatal ca Roqee. Mën na am cofeel gu am ci Roqee. Moo tax ba mu fa tollee xel ma nekk ci te aw làmmiñ mënatu la wax la mu bëgg a wax.
Waaw.
Mu yem ci Roqee.
Mooy ak cofeel.
Mu teew fi wetam.
Moo tax ay pexe la ñu am, dañu am ay pexe.
Wallaahi.
Pexe doomu aadama nag dafa nekk ci loo xam ne pexe yu xóot la. Dëgg la, Yàlla moo dul maye nangu. Nde xam naa ne bu doonte ne doontoon Yàlla keneen a ko maye woon dana ko mas a nangu ji. Ndax léeg-léeg ñu fexe loo xam ne dañ cay loraate. Te Yàlla bëggul benn doomu aadama buy lor moroom ma. Waaye nag baaxuwul maye nangu. Ndax wax naa ne lu doomu aadama mane rek Yàlla du ko defal. Lu Yàlla man doomu aadama mënu ko. Gis nga Maam Thierno, nangu ab dogal bokk na ci sarti gëm Yàlla. Ñàkk nangu ab dogal bokk na ci sarti weddi Yàlla. Ndaxte war nañoo xam ne lu waay def moroomam bu antoo Yàlla ci ànd. Xamoo doomu aadama rek rek kese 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 ju Yàlla àndul ci dara ci moom mënulul dara moroom doomu aadama am.
Xel ma du dox sax.
Du dem.
Xel ma du dox.
Yàlla cay ànd. Su fekkee ne nag yow da ngay def lu la dal nga génn ci Yàlla teg ko doomu aadama ba, Yàlla seetaan la yàgg doomu aadama bi doo ci man lu bari. Te bari na yoo xam ne doomu aadama ngi koy def Yàlla àndu ci nga jéem jéem tële, bari na lool. Waaye duñ ko xàmmee ci ne Yàlla àndu ci. Dañuy yaakaar ne dafa am gàllaaj, mbaa Yàlla weer leen ñu ne moom ñi ko xam dañoo bari, loo koy fexeel des koy wax, wala am xelam xóot ba muy moytu lu bari di mucc, te fekk na la ngay fexeel Yàlla àndut.
Wala ñu ne borom yi àndandoo la.
Wala ñu ne borom yi àndandoo la, ay rabam ñoo koy wax, te fekk na Yàlla moo àndul ci la nga koy def. Am loo xam ne da nga ko def Yàlla ànd ci, ñu yaakaar ne yow da ngay borom xam-xam, ba tax na li nga defoon sotti na, te fekk Yàllaa ca ànd. Maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex.
Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Paul Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Paul Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Paul Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Gis nga Sëriñ Basiru, kooku nga wax noonu ci oto bi te mu demoon toog ñu déplacé ko, chauffeur bi jël mbokkam teg fa. Xam nga dafa def yéene, waaye Yàlla soppat na ko bu yàgg. Yàlla defoon ca bañu góor ga, defit ca nangu góor gii. Moo mujj ne góor gi wàccel oto bi, bàyyi ko ak mbokkam mi bëgg a yeb mu yeb ko. Chauffeur bi dem ba mujj yàgg loola Yàlla def nag na yar ca xel ma ak xol ba. Mu daal ne nijaay kon wàccal. Daal ne kooku kaay yéeg. La ca am am ca Yàlla moo ko weccaxndiko woon. Gis nga sa Borom tabaraka taala, da ngay dégg boroom xam-xam yi di wax ne Yàlla bu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, daf lay far soog a rëdd. Daf lay far soog a rëdd. Waxeen la nag, dañ lay xamal li mu namm kenn mënu ko cee jëlee. Nde Yàlla rëdd nga far sax mënoo ko. Waxeen la rek.
Mooy taal bu Yàlla taal nga fay ko rek.
Mu ngoog.
Ma tëggum fay ko.
Jeex na.
Mu ne su ko fay.
Taalab Yàlla mëne su koo fay. Te itam fa Yàlla taxane mattam amoo matu goo cee dolli, ndax mattum Yàlla fa mu ko jëlee doomu aadama jotu foofu ba ci jëlee ak mat di ko dolli ci taal bi. Waxin la woo xam ne dañuy bëgg rek nit ki xamee ci ne Yàlla lépp lu mu nar doomu aadama lot na ci fanq ko. Gannaaw waxtaan waa ngi xocc nag, xanaa ñu jox la kàddu gi nga sànni ci ay baat, ñu jéem a tàggatoo ak mbokk yi ñu seetaan.
Waaw, jërëjëf Serigne Ibrahima, comme ni nga ko waxee noonu ci ne bu Yàlla doon maye di nangu, kon am na lu maye woon yoo xam ne dina ko nangu, ndax nit ñi seeni pexe yi mu leen may léeg-léeg dañuy pexe pexe joo xam ne dañ cee loraale doomu aadama, waaye fekk booba sun borom moom comme ni nga ko waxee rek du maye nangu. Nga fexe nag lu mel ni loraange jóge ci doomu aadama gi nga jàpp yaa ko fekk lam la wàññi yow moo ëpp doole pop la nga def ca kay. Ba fi si doomu aadama nekkee ak pexeem, suñu borom moom mi ngi taxawal ko, mi ngi taxawal ko dogalam rek di def. Kon seetluwul la doomu aadama def, waaye nag bari na pexe mu doomu aadama pexe ba jàpp ne am pexeem sotti na, fekk la ko ca dal moom moo yées lam ca doon teg keneen. Waaw, kon Sëriñ Ibrahima, ndax mel ni waxtu wi mi ngi dem si ci ni ko maam Thierno di waxee. Waaw, kon ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo ci site bi di allasatouba.com. Ni ñu koy defee toujours, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, gannaaw bu ñu la sante gërëm la itam ci faram-fàcce bataaxelu mu kàllaf wala bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, ni nga ko faram-fàcce itam am na solo ci gëm ab dogal. Mu mel ni borom bataaxel bi nii la ko bëggee woon, kon sunu xel itam fii la toll. Damay faral di wax ne ndokk nag yéen ñi ñu seetaan bi ngeen xamee ne yéen nu ci ëpp xel, ëpp nu xalaat, ñun yéen la ñuy doxee. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne noo ngi ànd ak yéen ci waxtaan wi, ma xamal leen rek na leen ñi leen doon defal tey émission tey bi mooy ñi leen ko baaxoo defal waxtu bu nekk ci faram-fàcce bataaxel. Maa ngi ci ànd ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam féete sama càmmooy, waaye équipe technique noo ànd ci ak ñu nu baaxoo àndal. Caméraman ñu ngi ànd ak Maam Thierno Faye, waaye réalisateur ñu ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, régie ñu ànd ak Sëriñ Lamine Touré, ci présentation Ibrahima Ndiaye. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox nag dig daje ci beneen émission. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.